Asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme niñ ko daan defee fii ci saamu sëñ Bara Khourédia, dajeek sëñ Modou Astou Mbacké bi nga xam ne xam nañ ko fii ci IYAT TV, waaye ci yeneen plateforme tamit ku mel ni Mouhalim ak yeneen. Ñu koy nuyu di dugg ak moom ci waxtaan wi. Bisimilah sëñ Modou, nga nuyoo ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fall, ñu ngi lay nuyu yow mi directeur chaîne bi, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi suivre suñu kàddu ak fu mën a yegg rek ci plateforme mboolem boo xam ne IYAT TV am na ko.
Jërëjëf sëñ Modou. Kon balaa ñuy guddal, dañuy ñëw rek plus facilement ci discours bi nga xam ne Macky Sall def na ko bu yàggul fan yi ci ginnaaw, muy discours boo xam ne bi mu koy wax di ko wàccee du woon heure bi nga xam ne xaaroon nañ ko ngir muy def déclaration nationale. Waaye tamit li mu wax dafa mel ni gars yi xaw nañ ko xeeb de. Sëñ Modou, ban jàngat nga def ci discours boobu?
Waaw, li ñuy tàmbalee rek mooy discours à la nation bi ñu wax. Discours à la nation, ñun Sénégal yëpp xam nañu ko. Daanaka Yàlla daana dogal danañ toog atum Yàlla moo xam ne at mu ne benn noon lañ ko ci am, loolu lañ miinoon, muy 31 décembre ci guddi ko. Gannaaw bi nag amaan nañ ko yoo xam ne daanaka ci ak jaaxlem rek lay feeñ. Macky Sall daal 31 décembre ci la ñuy am discours à la nation, waaye laa buñ mën, waaye laa buñ ko dee am ci jaaxle la. Man yi ma xam mu def discours à la nation mooy keroog bi nga xam ne Yàlla dogal na mu am problème ci mois de mars bi, boobu def na discours à la nation. Boobu def naa ak jaaxlem kenn umpale ko woon. Bi mu sortee ba wax waxam itam, bi mu delloo, bi mu ba kenn ku ne defee analyse, gis nga ne ñoom ñëpp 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 dëppoo nañ ci ne jaaxle gii mu jaaxle ak façon wax yi mu waxee dara warulu ko lu manifestation yi ko tiital. Bi ci dolli ko mooy bii amaat fan yi ñu weesu te doonul maanaam li ñuy wax 31 décembre muy sortie boobu. Ba tey boo xoolee discours bi fi mu tàmbali ba fi mu jeexee itam ak jaaxle moo ko lal di début à la fin. Kon mel discours de la nation moom ci ñaar lay dépendre: lu ñu def ci constitution bi xam 31 décembre la koy def, ak beneen bi nga xam ne moom day jaaxle rek daal di koy def. Ñaar yi mu ko def nag ci dul 31 décembre lu ci ne ak jaaxle la. Léegi nag man li ma ci jàng ci discours bi début à la fin, jàng naa, xool naa discours ba mu jeex, waaye benn point rek laa xam ne moo ko taxoon di wax. Yi ci des yëpp da ko ca laafaale ngir mottale ko. Fi muy tàmbalee di wax def naa fi ay milliards, def naa fi ay nangam ak nangam, loolee moom taxu ko woon, maam bëgg nit ñi xam ne def nay milliards taxu koon di wax, ndax def nay milliards boo ko waxee xam nañ ko, boo ko xoolee xam nañ ko. Kon day mel loolu taxu koon di wax. Lekk taxoon di wax dëgg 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 au fond maam député yi la doon waxal. Ci misaal, bi ñu defee élection législative yi bi mu weesoo, maanaam ak pertam, maanaam maam xamoon na ne perte na, waaye gëmoon na ne perte ak méttiwul. Li tax méttiwul mooy su fexee ba am 83, am benn député pour majorité, suñu demee day wote largement, maanaam mën a jàll ci assemblée bi. Bi ñu demee itam mu fexe ba sécuriser leen, maanaam yóbbu leen, def leen li ñu mu internet leen ñoom député. Te Macky Sall mësul jëm ci assemblée di interne ay député. Mu daal di internet ci ab hôtel, defal jox leen benn bis location, dajale leen ba pare itam am problème far président assemblée. Ñee bëgg nañ, ñaa bëgg nañ, ñoo bëgg nañ, c'est-à-dire ay famille bëgg nañ, kim moom bëgg na bëgg ak boppam, ñeneen it bëgg nañ seen bëgg ak bopp, ñetti bëgg daje. Te moom bëgg ak ay famille bu ñu taxawee ak bëggam existé tul, bëgg keneen existé tul, ak lu mu laaj rek ci lu mu laaj moo xam da ko def pare perte da koy def. Moo xam Macky Sall moom noonu lay doxee. Waaw, li bi mu demee ca assemblée ba nag, defe ne comme 83 existé na, mu présenté ab candidat. Léegi nag keroog séance yi daan am, nga xam ne dañ daan dikk bu dañ def vote sans débat, yëkkat seen loxo dem vote ci urne bi gagné largement, ku ne génn dem sa yoon. Jàppoon na ne bu amee 83 loolu mën naa nekk. Waaye bi ñu defee élection yi ba mu yendoo xool télé bi, yendoo xool situation ni mu tëddee, xam na ne majorité bi muy wax ne am na ko ci 83 députés ndek mënu koo satisfaire ci li mu bëgg, ndax nommé président assemblée képp fu mu yàggal aw nit yendal leen fa ba jant so, légalement mënuñoo nommé président assemblée ba jant so, mënuñoo def ay bureau, mënuñoo def ay commission, mënuñoo def dara dara dara. Xam na ne loolee mu ko daan def ci lu matul wenn waxtu, kon war xam na ne lii kon am na lu ko gën a critique, am lu ko gën a difficile, muy vote budget yi mi ngi ñëw ak enquête li ñuy wax ay enquête parlementaire yoo xam war naa am ci budget état bi, war naa am ci yenn sociétés yi, war naa am ci yenn xew yooyu yëpp. Bi mu ko xalaatee xam ni tey jii am na opposant adversaire yu mat adversaire yoo xam ne force bi mu daan utiliser saa su ba mu daan utiliser ngir jaar ci kaw ñam ko daan jaar, ñooñu dina ëppoon doole. Ñii nag tey ëppatu leen doole. C'est parce que ëppatu leen doole nag mu dikk nag bëgg bàyyi rapport des forces bi jaar ci rapport masla yi. Loolu ni ma la ko mën a misaale mooy da ngaa dégg mu ne leen: yéen député yi, la fa xewoon ñaawlu naa ko lool lool. Baatu lool boobu mu wax noonu kenn mënu ko ci wax waxe Macky Sall. Te li ci gën a garaaw nag mooy lool la wax, waaye daf ni xanaa li nga ñaawlu xam nga noo ko waroon a fajee, ci nam ko daan fajee, ci nam ko xamee woon, mooy danaa wax ne la force appartient à côté des peuples. Du loolu la wax keroog? Waaye nag loolu daawu ko wax moom. Xaaxidatul am bi mu amoon mooy danaa wax ne la force restera à la loi. Moom loolu la mosoon daan wax. Daa wax ne doole ji mi ngi ci wetu loi, ku def lu dul yoon nit ñi daañu nit ñi état daañu la teg ci yoon. La fi xewoon dootu fi masam duñ ko nangu. Waaye li tax mu ne la force appartient à côté des peuples, parce que gis na ne peuple bi seen choix.
Respecté wu ko woon, waaye ñim ñi su peuple soit bañ demee am taxawaay yi ñu war a am, gis na ne nag peuple bi appartient à côté des peuples. Moo tax mu wax ko ne ba mu ko wax sax tëyu ko, ndax moom loolu bokkul ci xaaxidatu xam bokkul ci règle générale, moom à côté de restera à la loi la doon wax. Léegi nag bi mu jàngatee lii lépp mu daje, mu ne lii moom faaw ñu jël masla. Masla bi mooy maa ngi leen di ñaan, loolu la wax de. Ku muy ñaan ak lu muy ñaan. Léegi maa ngi leen di ñaan lu mel noonu mu bañ a amati. Wax na itam ne maanaam yàq gi ak micro bu ñu dem ba journaliste yi sax di ko wax. Waaye sëñ bi, sëñ Fall, Micro bu ñu dem boo xam ne ñun population bi ñun ñoo ko moom.
Waaw.
Ak maanaam koo xam ne ci population boobu la bokkoon, ñu fetal ko tell mu dee, ab police ray ko, ab takk der ray ko, wala ab gendarme ray ko, wala ku ko mën a ray ray ko. Waaye léegi micro bi dégg nekk assemblée ak nit ki lu gën a fort?
Ah, nit ki gën a fort.
Waaw, léegi dayoo bi ñu jox micro ba ñoom journaliste yi, Macky Sall jox ko ko, est-ce que jox na ko Idrissa Diatta bi faatu woon Ziguinchor? Jox na ko François Mancabou bi faatu woon? Joxuñu ko, parce que war nga xam ne ñoom yii ñuy wax dañuy tappale képp, gëmuñu ay loi, gëmuñu dara. Benn programme lañ am, benn programme communication lañ am boo xam ne nit ñi tout le temps ci lañ leen di orienté. Yow micro Barthélémy Dias jël dambate ko wala mu jël ko daal di koy ngàbb, bu ñu ne da koy yàq, ñoom ñëpp xëy taxaw micro, micro, micro. Te François Mancabou fii la faatu ci faatu goo xam leerul kenn. Ñuy demandé ay enquête ñu lànk. Idrissa Diatta fii lañ ko fetal te lu mu de am na booy bu ñu am na 14 personnes, 13 personnes yoo faatu woon ci manifestation yi. Macky Sall wax na ci.
Déedéet.
Li tax muy wax ci micro bu yàqu, nit ñi dañ naan waaw kii faatu na barki dee moo Njaay waxu ci Elisabeth II faatu. Xam nga Elisabeth II sax moom nit la. Ba pare am lu mu représenté ci adduna bi. Man micro ba laay wax, micro ba ñuy ñaawlu yàqam te ñaawlu wuñ dee ñeex, xanaa loolu moom sore wante nañ lool. Léegi nag
ñu ci bari ne li mu bëggoon a waxu ko. Ñu ci bari nee nañ li mu bëggoon a waxu ko, ba ci Thierno Bocoum sax wax na loolu.
Ah kay, wax li mu bëgg a wax lépp wax na ko Macky Sall. Li mu bëggoon a wax lépp wax na ko Macky Sall. Ci misaal daa amutoon lu mu wax.
Waaw.
Daa amutoon lu mu wax, xamutoon lu muy wax. Xam nga lu mu doon wax? Mooy ci mbirum député la doon wax. Nee na maa ngi leen di ñaan ndax ci di fi ak wele fi leeg weer, kon man ci budget ne dèjà dégg nga ko.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci wàllu voté budget, kon war nañu toog waxtaan, trouver consensus. Du waxut loolu. Ngir suñu ci eggee benn problème bañ a am. Mooy li muy bañ mooy yebal fa ay ministre am ngir ñu war a voté budget, sabotage am. Loolu la doon ragal. Bu ko defee budget yi du blocage am. Blocage, sëñ Fallou, waxoon naa fii ne am na ba pare. Waxoon naa la ko fii.
Waxoon nga ko.
Waaw, blocage xam nga daa weesuut maanaam loo xam ne 165 la. En tant que part des pouvoirs nga xam lu ci ne assemblée lay jaar, doo dem ci présidence. Yow nga ci wax 82 di xëccoo di 83, kee di xëcc di am 82, loolu bu weesu blocage. Blocage boobu nag du réew mi moo bloqué de.
Dafa mel retrouvé wu nañ 82 82 sax, ndax Mimi Touré moom fu mu toll nii.
Voilà, léegi xam nga blocage du république bi moo bloqué. Du xaalis bi daan jëriñ doomu aadama moo bloqué. Xam nga lu bloqué? Ñoom fi ñu daan jaar ngir xaalis mën a légal ci ñoom wala bal ñoom ñu mën di ko lekk légèrement. Mais ñun yow ma laaj benn question. Bi ñu daan dem ci assemblée, voté sans débat, voté ay loi, voté seen budget, fal seen président assemblée, ak bi ñu dikkee fii nii, maanaam bëgg voté ay loi, bëgg teg ay bureau président assemblée, ban problème la indil sénégalais? Sénégalais yi lambda ku mel ni man, ban problème la leen indil? Ak ban la ñu ko daan voté légèrement, lu mu leen jariñ? Dañuy wax rek ñun loolu it itteeluñu, concerné wuñu. Xam nga lu ñu concerné mooy ñoom réew mi teg ko ci yoon. Bu leen ko jaraloon dëgg, Macky Sall mën naa bañ am sax député, li mu bëgg dina ko am. Ndax gis nga dëgg, saa soo jógee jën ci ba andul ak kenn itam, ñi dëgg ñor dañu ànd ak yow. Wala waa réew mi nga xam ne bëgg nañ lu baax te seen réew jarale ko, dinañ jóg ànd ak yow.
Mais tamit ci vote loi yooyu, est-ce que Macky Sall ba xalaatu ci ay blocage ak yooyu noonu? Comme ni nga ko waxee léegi rek.
Waaw, mooy li ne maa ngi leen di ñaan.
Waaw.
Ñi ngi jëm ci ay vote de budget. Léegi nag comme wax na loolu lépp ne maa ngi leen di ñaan ndax ñi ngi jëm ci ay vote de budget. Budget bi xam ne problème dana am ne séance yooyu noonu yi mooy gën a métti, mooy gën a tar. Parce que Macky Sall da doon yooru waaye yab na te xam na ne yab na. Léegi nag table de négociation la bëgg a voté rek. Boo defee nit ñi ñu waxtaan balaa ñoo egg ca assemblée bi, kenn ku ne mu gis na la war a gis. Ndax nee na man en tant que président de la république am na lu ma ci sart bi may ci dox tànku jàmm, du waxul loolu.
Waaw.
Waaw, léegi tànku jàmm boobu Macky Sall mas ngaa dégg mu koy voté? Keroog ba muy voté li ñuy wax OCM bi, yëgal na ko kenn?
Déedéet.
Keroog bi muy voté lu jëm ci Khalifa Sall, ñu dindi médaille, ñu dindi carte électeur am, wax na ne maa ngi ñaan, wax na ne maanaam danañ waxtaan, wax na ne am na lu ma sart bi may def ko.
Waxu ko.
Keroog ba muy voté li ñuy wax loi terroriste, ndax jaar na foofu yi?
Déedéet.
C'est-à-dire mooy force la daan doxee ndax amoon na doole. Fi ne nii kattan gi daa tuxoo coom jëm feneen. Léegi nag moom comme amatul kattan, mu bëgg a négocier affaire yi ñam ko seqal nag. Fii laa leen koy waxee, bis bu ñu ko négocier danañ perte popularité ak kattan ak doole ju leen askan wi joxoon. Xam nga lu tax ñu koy perte? Ñoom ñiñ fal ñun xamuñu leen. Yoruñu xaalis. Bu ñu amee xam-xam it ump nañu. Fu ñu ma def masa fiir Sénégal wala njariñ fa Sénégal, ñun xamuñu ko. Ñoom ñoo présenté wu nañu bu ngeen ñu defalee lii, ñu tàggale leen ak lii. Ñu jàpp ci seen kàddu kese defal leen ko. Bu ñu demee nag def na Macky Sall doon def, ànd ak Macky Sall di wax la muy wax, négocier ak moom, defe na négociation bii du dara. Macky Sall Képp kum ci woo ci ñoom, man de am naa ci ay sources yu leer ñoo xam ne man yaakaar naa, sëñ Fall, fi mu ne nii ñuy wax ci wàllum communication lu jëm ci wàllu actuellement nii ci dëkk bi. Yaakaar naa ñi ma ciy gën a wax luy jàll defe naa bariwul. Man vérifié naa ñu bari fii ci dëkk bi, nee nañ ma waxuñu la négocier, bu ñu gisee Sonko ak Macky Sall képp ci benn table, danañ bàyyi Sonko. Man gis naa ñu bari ñu ma wax loolu.
Effectivement.
Ñu bari wax nañ loolu.
Mais négociation yi non, est-ce que bu amulee tey xeex bi nga xam ne gisoon nañ ko ci jour bu njëkk bi, est-ce que kon mënuñu koo xaar ci ñëw tamit?
Waaw, loolu ak amam loolu moo gën, loolu bu amee moo gën. C'est-à-dire ne gis nga xeex boobu ñu defoon ci assemblée.
Ak ñi ci doon dal ci kaw opposition yi yëpp.
Waaw, loolu waaw, d'accord, xam nga ñi dal ci kaw opposition bi, waxoon naa ci bu yàggu leen bàyyi.
Waaw.
Nee naa benn bulldozer moo jógee fa la dagg garab gi, garab gi daanu. Dama daal di wàcc otoom dama yoonam. Nit ñi taxaw fa naan xob yi daanu na, xob yi lax na, xob yi nangam ak nangam. Au lieu que ñu wax ko daane garab gi nangam ak nangam. Man de opposition maa ngi leen di encouragé ci position yi ñu am. Bu ñu demee, bu ñu déglu journaliste yi leen di diaboliser, ñoom ñun population bi lañ waxal. Population bi ñoom la ñuy déglu, ñoom lañ yaakaar, ñoom lañ jox seen kàddu. Ba ñuy campagne joxuñ kenn benn dërëm ndax yoruñ dara. Joxuñ kenn dara. Nit ñi leen topp sonn bay bëgg a dee. Kon xam nga ne ñoom nit ñi Yàllaa tax ñu jox ñu topp leen ak yaakaar leen. Ab journaliste taxul ñu gëm leen, ab télé wala ab rajo taxul ñu gëm leen. Li tax ñu gëm leen mooy ñun jàpp nañ ne kii lim ñuy teg 10 at yi daa metti. Di teg ay loi, di voter sans débat. Man vote sans débat ci jamonoy Macky Sall laa ko xam. Jamonoy Macky Sall laa xam loolu. Léegi nag ñoom bu fekkee ne dañuy bëgg a dugg ci ay négociation yi, ñoom duñu leen woo di leen jox xaalis naa leen am xaalis bi ngir ànd ak man. Déedéet, dañ leen jox ay privilèges yoo xam ne duñu leen ci gàcc dara. Duñu leen ci gàcc dara. Te loolu fañ leen koy defale, ma sàmm dugg ma dem dugg. Su boobaa nag ñu door leen woo ci table négociation, te duñu leen wax dañ leen di jënd wala dañ leen di ger. Nañ waxtaan lii réew mi ñun ñoo ko seq, nañ lànk.
Est-ce que loolu ñu doon def tamit, bien vrai que wax nga ne population bi lañ ko defee, mais est-ce que bu fekkee xeex yi dinay continuer di am wala coow yi dinay continuer di am, est-ce que population boobu ñu koy def ñoom ci seen bopp dinañ comprendre ñii la li ñuy def lan la ba mën cee ànd ak ñoom?
Waaw, danañ ko comprendre. Barki Demba Ndiaye amul benn service boo xam ne dafa benn enquête ci Farba Ngom ba ne mi ngi ak 24 milliards yoo xam ne xamuñ fu mu ko jëlee.
Am na, waaw.
Ndax def nañ ci dara?
Dara.
Defuñ ci dara. Am na ku épinglé fii Cheikh Omar.
Omar Anne, waaw.
Ndax loolu def nañ ci dara?
Mujjut fenn.
Am nañu épinglé ñu baree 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 bare bare, ndax mujj na woon ñooñu loi gëmuñu loi. Macky Sall gëmut loi. Xam nga lu lan la gëm te ragal ko mooy force. Macky Sall force bi ko député yi wan mook force ba ko population yi wanoon ci mois de mars ñooy. Population dañoo génn taxaw ne ko lii nga bëgg fi am mu opposant bu la jaaxal nga tëj kii doo ko tëj. Yaa ngi dégg? Mu reculer. Boo gisee discours bi ñoo yem. Député yi dañoo génn ne ko na nga daan def dikk naan vote sans débat ak et cetera et cetera, du la impose say loi muy jàll nu mu la neexee, loolu dootuñ ko nangu. Moo xam ne ñii def nañ détermination ba jeex tàkk, mu reculer waat. Dafa reculer fi ne nii de. Reculer boobu nag moo tax mu naan dinaa woote en tant que waxtaan. Fi ne nii Macky Sall waxtaan yi muy bëgg a waxtaan nii dafa doon dernière force, maanaam force la boo xam ne mën naa koo wax loo xam ataxalufu silmi, maanaam accord de la paix la. Moom Macky Sall force la daan doxee, waaye tey jii force bi mu dikki mooy force jàmmoo ak waxtaan ak teg mbiri ci yoon, ngir xam na rek ñamu daan xeexal tey jii màgg nañ. Li wolof naan maanaam gone màgg na. Loolu dong nga tax mu bëgg woote ak waxtaan ci diggam ak opposition, waaye gëmu ci dara dara dara. Te bu waxtaan amul dara du am. Moo tax opposition bi, Macky Sall lu mu leen gën a wuti nañ ko gën a daw. Lu mu leen gën a woo nañ ko gën a gàntal. Lu mu leen gën a dëgmal nañ ko gën a dëdd.
Foofu laa la doon jëm sax, dama laa bëgg a laaj yow opposition bi ñoom, député opposition bi ñoom lan lañ war a def kon jamono yi, lan moo war a nekk seen solution ñoom?
Li war a nekk seen solution mooy bennoo gi nañ ko yokk. Ndax ñoom lañ waa ñu ànd ak Karim Wade, bu ñu sañoon Karim ñëw am amnistie. Xam nga bu ñu sañoon kee ñëw Khalifa Sall am amnistie, nañu doon benn. Ba ci Ahmed Aïdara ma jaaroon fee, gis nga maanaam politique ay stratégie rek la. Ahmed Aïdara li mu def neexul kenn. Maanaam posé candidat ci situation yii nga xam ne ci la Yewwi Askan Wi nekkoon gënalul kenn. Yaa ngi dégg? Waaye bu ñu ko gedd, bu ñu ko sànni, ndax lu mu doon Yewwi Askan Wi ko def, kon na ko Yewwi Askan Wi téye. Comprendre nga? Nañu seeti ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ bokk, ñoom lu ñuy liggéey na nekk foofu. Ñoom bu ñuy négocier, waaye laa ñuy waxtaan, waaye laa ñu bëgg a toog ci lu ñuy wax table négociation, nañ fexe ñoom waa Yewwi Askan Wi, waa Wàllu Sénégal ak Thierno Alassane Sall ma ne ci wet gi sax di sànni xeer, nuñ mën a def ngir récupérer ko nañ ko def. Actuellement nii li ñu al wihdatu, maanaam bennoo, dafa jot ci ñi nga xam ne dañoo jàppe seen bopp ay opposition, ay opposant, ngir ñu mën fee jëlee li fi nekk. Li fi nekk nag bu ñu ko fi jëlee ñoom, bu ñu paree après leneen neen nu ñuy def ñu door ko def. Waaye nañ def al wihda, daal di fi jëlee lii fi nekk ba seet ba xam ne lii jógee na fi, ñu door wax ci leneen. Ñoom la ñuy waxtaane mooy nañu dajalee loi bu Macky Sall indi neexu leen, ñu gàllankoor ko. Loi bu ñu jël ñoom te bëgg ko jàll lu jëm ci loi ngóor jigéen, suñ bëggee nag gën a am popularité, gën a am dayoog personnalité wàcc waay Sénégal, loi ba ñu njëkk a proposé fële ci assemblée ba na doon loi ngóor jigéen.
Waaw, kon dañuy ñëw ba tey ci suñu deuxième thème rek, mooy li jëm ci poste premier ministre bi nga xam ne teg nañ ko muy Amadou Ba.
Ban jàngat nga def ci poste boobu?
Waaw, poste bi de, Amadou Ba moom dafa def koo xam ne Macky Sall maanaam ragalu ko, ñemewu ko. C'est-à-dire mooy jamono bi nga xam ne Macky am na ci moom soupçon ci jàpp na dafa soxla seesam bi, da koo jëlee fa mu nekkoon. Maanaam soupçon bi nag mooy du ne da ko dafa woote mbooloo wala muy dajale aw nit wala mu am ay ambition yoo xam da koo fësal. Dafa am doomu aadama yoo xam ne gannaaw bi ñu bokk ci nit ñi dañoo am ay xel. Xel yi mooy dañuy rassembler ñëpp ba ci ñiñ àndal yebuñu leen, ñi ñu àndul it yebuñu leen. Ndax Amadou Ba ay moromam dong doo def la def. Liggéeyee fa ñuy liggéeyee, lijjanti ba am xaalis. Am na benn audio Mody Niang boo xam ne man maa ngi lancé défi. Ñëpp nañ dem seetaani ko, ndax wax na alal joo xam ne sawaay da koo jël te doonul alal ju lew. Doonul alal ju lew. Ak suuf yu mu jaay ba ci 94 milliards yi. Ak ay documents yu bari yu mu leeral. Mi ngi nii, maa ngi defi daal ñëpp ak 43 minutes la. Ku ca dem di nga ci am ay argument yoo xam ne dina la doy sëkk, nga xam ne moo gaa yi ñoo bokk fu ñu jaar ba am xaalis rek. Maanaam fu ñu jaar ba am xaalis mooy li ñu am jëlee wuñ ko ci seen salaire. Kon xam nga moom ñëpp ñoo waroon yem. Waaye d'après ça, après loolu nag yemut ak ñoom. Xam nga tax yemut ak ñoom? Nan la def ba maintenir journaliste yi? Nga xam ne amul benn journaliste buy wax lu ne da nga koo tagg aj ko ba ca kaw. Nan la def ba maintenir opposition bi? Nga xam ne bépp opposant boo xam ne mënoo wax ci moom lu bon te yow mii noo di wax ci nit dara, da ngay noppi, bañ a wax ci mbiram. Nan la def nag ba maintenir classe politique bi ñu wax APR, classe politique bi ñu wax Benno Bokk Yaakaar, ba nga xam ne kenn la ci amoon comme adversaire muy Mbaye Ndiaye. Ba bi ko Mbaye Ndiaye ne ko bis sax fii ku ñu fi jengee xoggale ko, président Macky Sall moo la def li nga doon. Mu ne man président Macky Sall man moo ma dugal ci politique, man technocrate la. Tey jii bu ne moom bàyyil politique ma bàyyi ko, xam nga wax na ko bis. Waaw. Ba mu ko fa jëlee yóbbu ko affaire, parce que personnalité boobu mu incarné ci seen biir, loolu moom ñaar nit ko am xel moo koy def ci biir nit ñi, maanaam di dundale ñëpp di dundee. Ba pare wëlbatiku dund, ba pare wëlbatikuwaat jàpp fexe bañ jàppee nu jàppewut nit ñi, moom loolu am xel la. Xel moomu nag xaw ma fu mu ko jëlee, waaye yéeme na.
Effectivement.
Waaw, yéeme na. Loolu la ko Macky Sall wege, loolu la ko ragale, te waaye wanu ko lu ko Abdoulaye Daouda Diallo wanut, wanu ko lu ko Farba Ngom wanut, wanu ko lu ko keneen wanut. Mu fexe ba damm ay tànkam ci journaliste Amadou Ba. Amadou ma seetaan naa benn télévision année 2013, 14, 2015 yooyu. Journaliste bi di laaj benn invité bu mu invité woon, koo commencé daal ci Amadou Ba di tudd ay kii ak yooyu. Journaliste bi moo ko ne génnal foofu. Waaw, journaliste bi moo ko ne génnal foofu. Te télévision boobu noonu télévision bu radical la ci contre Macky Sall.
Ci contre Macky Sall.
Waaw, ba mu tuddee Amadou Ba, journaliste ko ne génnal foofu. Man foofu li ma ci jàngate tam mooy day mel day jaar ci suuf di joxe xaalis. Cheikh Yérim Seck nee na ku ne Amadou Ba dafa seetaan waa ji, dafa seetaan Abdoulaye Diouf Sarr, da ngay wax lu la neex. Parce que génn na xaalis ci local yi jox mboole certains presse yu bari ngir ñu jàppale ko communication ma neen mu ne man loolu xam naa ko. Ba ci moom sax, moom Cheikh Yérim nee na jox na ko. Xam nga wax na ko.
Waaw, wax na ko, waaw.
Très bien. Léegi nag kon day mel ni kon moomu moom ci li muy liggéey ci lay gagné, jaay ci li muy gagné ci lay investiraat. Maanaam day liggéey di am xaalis, di investir ci presse bi, di investir ci population bi, di investir ci classe politique bi, di investir sax ci opposant bi. Macky Sall nag ku ko ëpp information ci loolu te dara yoralu ko lu dul moom bëgg nit ñi wekk ko. Wegal googu nag la jàpp ne kii doxin wii nii doxin la woo xam ne bu bëggee laa jëlee mën naa bañ am problème. Macky Sall jëlee ko ci poste yooyu. Léegi nag bi mu demee ba dikk taxaw fii nga xam ne maanaam fii moom sëgg dee siggi dee la, mun na ñàkk am Amadou Ba. Ndax li tax mënu koo ñàkk, benn da ko doon libéré ngir dama ay laaf, waaye actuellement nii da koo yeew. Yeew gi mooy day bañ sa waay déclarer ay ambition politique am mu am nu muy demee. Xam nga maanaam mbër la moo xam ne ci APR tey jii bu xëyoon na banaa Macky Sall mën naa am problème yu rëy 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 rëy. Problème yu rëy. Loolu tax Macky Sall daal di koy nommé def ko premier ministre, nga xam ne bu amoon ay ambition moom du ko mën a wax, wala kon xam nga wax day fekk c'est trop tard. Aussi itam fàttaloo ko lu bari. Léegi nag nommé gi ñu ko nommé, ndax luy jariñ Sénégal la, lu ko dul jariñ la, lu ko jar du jariñ, maanaam daal ak lu ci nit ñi xaar. Man de leen laay wax Sénégal, waaw, ñun dañoo amagul état boo xam ne pare na sax pour jariñu dara. État yi ñu am mooy état la bu ñu organiser ngir lu fi France am mu ñoom, lu Sénégalais am ñàkk ko. Lii nii Sénégal naan ndax lu ñu mën a xaar ci di ci def ay édition spéciale jëru koon. Ñun débat yi ñuy def sax ñun ñàkk xel dong ñu jàpp ko. Ñun ñii di wax ci ay ministre ay gouvernement Macky Sall, ñàkk xel dong la, waaye dafa doonul loo xam ne ñun ñoo ko tax a jóg. Te lii mel maa la wax fii, ni yàkk jiitu woon képp lay mel wala mu yées leen, moo leen di yées sax nag.
Ci biir loolu Abdourahmane Diouf ñu dégg ko mu wax ne Amadou Ba moom secteur privé étranger bi la gën a respecté que secteur privé sénégalais.
Loolu moom Abdourahmane Diouf nga wax de. Docteur Abdourahmane Diouf.
Waaw.
Bu Rufisque. Waaw, xam nga loolu moom du Amadou Ba dong de. Loolu noonu. Loolu suñ état bi moo ñuy doxee. Gis nga, dem naa ci benn restaurant ca Ourossogui gi. Man ba dugg ci restaurant bi toog, ne leen defal leen ma, jaay leen ma añ. Ñu daal dikk, ndaw si ñëw wax ma, ma wax ko li ma commandé lépp, far ñaari tubaab ñëw.
Ñaari tubaab laa, bu góor ak bu jigéen. Bi ñu ñëwee, mu bàyyi lam ma doon defee lépp, recevoir leen, jaay leen añ ba pare, door a ñëw ne man daf may jaay. Man ma ne ko man suur naa, bul ma jaay. Man ma tax? Ma ne ko yow, parce que tubaab bi ñu dikkee, man maa leen fi jëkk, waaye xam naa seen der yu weex yi mooy problème. Yaa ngi dégg? Waaye egg na ci sëñ bi keroog, lu mu xam ci lay def na ko. Ma ne ko Seexul Xaddim laa lay giñal na la, boo fexee ba ma lekk ci sa restaurant bi, dee dem sa waraam ko gën. Loolu ñun sénégalais ñoo am problème boobu ñun. Tey jii dégg nga am na ku doon nettali ci ñoom ñooñu ci politiciens yi, moom Abdourahmane Diouf, mu ne moom waxoon moo ko wax. Damaa dikkoon fii di am société bu ma bëgg a taxawal. Yaa ngi dégg? Ma wër wër fu ma dem ci ministère yi, fu ma dem ci service yi, ñu may teg yoo xam ne dafa metti. Ma mujj dem ca Europe jëli tubaab boo xam ne ci sama service lay dox. Nee na ab xaritam ma ko nettali wala moom may fàtte. Nee na bi mu dikkee directement lañ ko wala ay dossier mu jàll. Kon moom loolu xamoon, loolu du Amadou Ba, loolu jëmi Sénégal la. Sénégal loo fi wutandoo ko tubaab, tubaab bi jël ko bàyyi la. Ba ci boo bëgg a créer entreprise en tant que yow sénégalais, ab tubaab ñëw bëgg ko créer, le plus rapidement tubaab bi jàllale. Loolu moom tubaab bi ñoom ñoo ko liggéey ñun démb te door a ñëw. Jaaruguñ nag yoonu dindi ko. Waxuma la ak nag muy dañ. Kon loolu moom bu ko bàkkee Amadou Ba da ko yab, waaye Amadou Ba ak ñëpp a yem, ak man mii keneen.
Mais ku mel ne Amadou Ba tamit, est-ce que ñu tey ku nga xam ne mën nañu joxañ baaraam que ne intérêt étranger yi la gën a respecté, ñu jël ko def ko premier ministre, mën nañu wax ne moom foofu lay waxee, est-ce que kon mënuñoo xalaat au pire?
Waaw, foofu
comme li régime nu ñu ko waxaatee, premier ministre yi nga xam ne jaaroon nañ fi.
Premier ministre ak président, lan moo gën a fort? Xam nga président moo koy Légal.
mooy kilifa. Waaw.
Maanaam jëmmi géej gi, ñun sénégalais ñoo ko moom wala tubaab yoo ko moom? Ñun ñoo ko moom, tubaab bi lañ ko jox ñu ci napp. Ressource naturelle, pétrole beeg gaz bi, ñoo ko moom, tubaab yi ñoo ko moom? Ñun ñoo ko moom, waaye tubaab bi lañ ko jox, jël jox ñu dem. Or bii ci Sabodala, ñun ñoo ko moom, tubaab bi ñoo ko moom? Tubaab ñun ñoo ko moom, waaye tubaab bi lañ ko jël, lañ ko jox ñu jël dem. Moo tax loolu du débat. Loolu amul benn sénégalais bu ump. Jëmmi état du Sénégal mooy doxee noonu yi. Daa bokk ci accord secret di ñu France joxoon, mooy bépp ressource naturelle bu génn fii Sénégal wala marché public bu mu mën a doon, France ak i entreprise am ñoo ci ëpp accès li feeg ñu ngi ciy am soxla. Buñ ko amul soxla nag, ngeen door koo jël wala ngeen jël jox ku leen neex. Loolu man ci accord secret de.
Waaye Amadou Ba ba tey du ñu génnaguñ ci moom, ndax gis nañu depuis biñ ko nommé ba léegi ay vidéo yu vaar yi ñu ngi koy gis yoo xam ne daanaka day jàppale kii di Macky Sall ci troisième mandat. Bañ na ko ba wax ne sax vision Macky Sall moom 2035 la jëm. Loolu noonu yëpp tamit, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu moom Macky Sall, loolu moom Amadou Ba, ña ko jiitu woon ñoo ko jàngal. Ba ko Moustapha Diakhaté ne ko mënoo am troisième mandat, da ko dàq. Ba ko Moussa Diop ne ko mënoo am troisième mandat, da ko dàq. Ba ko Sori Kaba waxee mënoo am troisième mandat, da ko dàq. Ba ko Mbaye Niang waxee, da ko yëkkati. Ba ko Mbaye Niang ne ko bëgg mën na ko am, da ko yëkkati. Ba ko ku ko mas a wax ne ko mën nga am troisième mandat, defe naan dañ laa récompensé. Moom nag mënut am ak pal, moo xool xam ni Macky Sall, pour nga doon ci moom dara, mu mën laa teg fenn, faaw nga wax ne mën nga fenn, faaw nga wax ko ne ko il faut nga am troisième mandat. Ba mu xamee ne fii la nit mën a jaar ngir am ak pal, mu def ni ñoom. Aw saar la woo xam ne ñëpp a ko mokkal fi mu ne. Loolu dong nga sabab wax gi, waaye moom mi ko wax gëmu ko. Maanaam bu ko waxee lam ci la taxum di ko wax it am na ko, mooy ak pal fal nañ ko. Bu mën naa nekk fii ba 20 ans, fii ba 2035 et cetera. Macky Sall daal di raxas ay njort yu mu amoon ci moom ne kii damaa bëgg a wuutu, taxoon mu di ko wax. Aussi itam bëgg Macky Sall defal ko am neexal, maanaam récompense boo xam ne defal na ko ña waxoon ne Macky Sall mën na fee nekk jël troisième mandat, te Maïmouna Ndour la ko waxee te 7TV. Looloo tax mu wax ko képp, waaye waxu ngir gëm ko. Léegi nag ba mu ko waxee, la taxoon mu di ko wax am na ko, muy lii.
Gars yi ne xaalis bu bari bi nga xam ne Amadou Ba yor na ko te fonctionnaire kese la mos a doon, xaalis bu bari boobu noonu, d'ailleurs gis nañ ay vidéo yoo xam ne mi ngi sorti ci ay këram yoo xam ne daanaka ci luxure bi mu nekk yooyu noonu yëpp tamit gars yi ñu ngi koy wax. Ba sëñ Cheikh Thioro sax wax na ne moom mi ngi xaar Amadou Ba ngir mu def déclaration de patrimoine.
Waaw, li ma la waxoon rek, vidéo baa ngi la ma ko audio baa ngi nii, Modou Niang moo ko def. Xam-xam bi mu ci am man awma ko ci. Waaye alalam ji moom defe naa ne Sénégalais bépp buy xam ne sa bopp jëm na kaw, say tànk féete suuf rek, xam nga ne bari na ko lool. Te simple fonctionnaire, inspecteur impôt et domaine la woon. Def na nag directeur général diirub 7 at. Waaye loolu mayu ko mu am lii mu am nii nii. Kon xam nañ ne deful dara lu dul li ay moroom def. Sénégal mu enrichir fi du problème. Daanaka kenn aayu ko fi. Xam nga lu ñu fi aaye? Wuute ki ko jiite képp, ku ko def dem kaso. Ku wuuteeg moom xalaat dem kaso.
Ku ko contre daal.
Ah waaw, ku ko contre wala nga wuuteeg moom xalaat dem kaso. Waaye boo àndee ak moom, lu la neex defal. Te loo def du mujj fenn. Loolu ñun ñëpp a ngi koy wax, xaaxidatul xamala, règle générale la ci Sénégal.
Amul kàddu goo xam ne la nit dana xëy jant ba sa te jaar ci làmmiñ, wala doo xëy dégg ko ci mu jaar sa nopp, wala doo xëy dégg ko ci sa rajo. Alalam ji moom bari na bari waay goo xam ne ñun ñii nga xam ne war a ñooy suivre actualité sénégalaise bi. Waxuma la dara, waaye li ngay gën a xam ne am na alal rek mooy li Cheikh Yérim Seck waxoon. Certains presse yoo xam ne jox na leen xaalis. Ak ñeneen ñoo xamul. Ba ci dossier 94 milliards yi sax et cetera. Yu bari yoo xam ne Mody Niang dugalaale na ko ci. Mody Niang dugalaale na ko ci. Kon li nga ciy jànge rek mooy alalam ji moom fa ñëpp aw la am rek. Dafa enregistré comme tout le monde rek.
Gouvernement bu wees bi nga xam ne samp na ko moom Amadou Ba ci ndigalu Macky Sall, comme ni mu ko waxee, gouvernement boobu d'ailleurs am na yokkute ministre, waaye am na ministre yu ñu changé donte bariwul. Tey gouvernement boobu, yow ban jàngat nga ci doon nga ci mën a def ak lan nga ciy xaar yow?
Waaw, gouvernement bi nga xam ne day moom samp moom sax samp gouvernement bi Macky Sall bind ci kayit rek mu publier ko. Moom la ñuy wax.
Loolu nga jàpp daal.
Waaw, noonu la demee. Waaw, parce que ñoom dañoo waxoon ne balaa mbir di ngeen xam liste bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Ñu dem ba 18 heures ñu door caa jot. Waaw, loolu moom Sénégal Abdoulaye Wade rek ñoom ñëpp ñu ndax dégg nga Souleymane Ndéné Ndiaye ne la Abdoulaye Wade bi mu nommé ay ministre ba mu ñëw def ma ni dafa wujj xëcc benn tiroir xool ne ma bii kii moo fi des. Bii wax ko ci koor gi. Poste boobu des jël ko. Loolu ma yaakaar ne premier ministre moo ko gàlloo. Te moo ne boobu Abdoulaye Wade premier ministre de président la. Loola mooy aaday Sénégal, président yi ñooy fal ministre yi, ñooy fal premier ministre yi. Ñooy limogé, ñoom ñooy dàq. Waaw, loolu moom ñoom am nañ organisation bi tubaab yi am nii ci kaw gi, waaye ci biir ga moom doxewu fa noonu. Waaw, léegi nag lan laay xaar ci ñoom? Xaaruma ci ñoom dara, xanaa lu dul nañu ko jiitu woon fa ma lañ defoon la lu ko yées rek. Maanaam duñ liggéeyal Sénégal lu leen amal njëriñ. Duñ xëyal Sénégal xëy mu leen amal njëriñ. Duñ def dara lu dul leen jiitu woon. Dana xaalis bi dana tàbbi ci seen loxo, xanaa bu parlementaire yi taxawut. Ñu saax saax ko jaarale ko fañ ko daan jaarale. Ministre yi nag am nañ problème. Am nañ problème mooy assemblée moom xaw ma ku fa war a dem ci ñoom. Sëriñ boo xam da nga ci dem, gàllaaj goo xam da nga ko laal, cuuraay boo xam da nga ko suuroo. Turu député bu ne da nga ko yóbbu fa la neex ngir bëgg boo demee duñ wax, waaye ñoom itam danañ waaj bala ñoo dem. Assemblée yii wat budget bii di ñëw, coow dana bari. Ministre yi moo tax ma xaw leen a yërëm ci wet googu, ndax ñoom ñu ngi seen dernier round. Ku ñoom ñi kenn mënu cee doon ministre 2 at yu mat. Kenn mënu ko cee doon. Ba pare liggéey bu difficile di leen xaar. Liggéey bu difficile mooy du waxuma pour liggéey Sénégal, ndax liggéey Sénégal duñ ko def ñoom. Waaye li ma leeral mooy yomb gi mu daan yomb ci ñoom dem assemblée wétal sa budget, nga xàll nga xàll xàllee jaar fu la neex, jox ñu la neex, ànd ak ñu la neex, def la la neex, déwén nga dellu siwaat ñu wetalaat nga delluwaat ci la nga nekkoon te coow du jib. Loolu moo mënatul am. Loolu nag moom laa leen yërëmee lool. Dem nga war a dem ca assemblée dégg fa lu mel ni mu xamee, danañ fa gàntal sax ab budget. Man maa la wax lii. Budget danañ ko proposé ne nangam lay doon, ñu gàntal ko fa. Ab ministre dina fa jógee te kenn du ko voté. Man maa la wax lii, bindal. Loolu kay del xool, parce que problème bi mooy gis nga waa APR, problème yi nga dégg seen parti bi nii nii. Day démarré waaye kanam la jëm. Bépp bu parti boo xam ne toll na ci jamonoy jeexal nguuram, nii rek la ko Yàlla jeexalee.
Kon est-ce que ñi nga xam ne si supprimer nañ leen, mën nañu ñu jàppee leen ñoo xam ne ñenn ñi naan dañ leen a sanctionné tey, ñooñu nga xam ne supprimer nañ leen ci liste premier ministre yi dañu nekkoon ko, kon ñooñu mën nañ leen a jàppe ne dañoo am sens?
Waaw, depuis ñoom ñu supprimé day en tant que ministre. Ñooñu moom daanaka jàpp naa ne ci ñoom ñi ci seen wàcc metti bariwul. Waaw, ndax xam nañu ne la fonction boo xam ne la fonction bu metti la ci ñi leen wut. Waaye te ñi leen wut itam dootuñu leen wut diir bu yàgg. Xam nañ ne itam actuellement nii am ay élection bu amee cim réew, toutes les grandes villes nga perte ko. Nga xam ne population bi soxlaatuñ la, bëggatuñ laa gis. Di falu ca boobee gouvernement, daanaka kenn rek moo koy bëgg, mooy que mosagut mos, waaye ki xas mos ba xam la mu saf. Kooku moom bu ñu ne ko toogal bu des ko mën naa muñ, te jàpp naa ne ñoom ñëpp duñu am problème. Ay benn benn la ñu doon bokk. Ay tey li mu leen di dimbalee mooy ëllëg bu état bi daanoo, ñoom danañ leen fàtte ci ñoom ñoo mujjoon a yor doxalinu réew mi di ko doxal. Dañ leen fàtte ci wet googi. Ku mel ni Aminata Assome Diatta, defe naa moo yoroon commerce bi wala?
Moo yoroon commerce.
Waaw, ku mel ni kooku, man jàpp naa ne folli gi ñu ko folli dara du ko ci metti, dara du ko ci naqar, ndax secteur bi nekkoon diis na, métti na, difficile na, critique na. Te Sénégalais yi am na problème bu ñu am, mooy président bi lépp mi ngi ci loxoom, waaye journaliste yi ñoo leen orienté ba nga xam ne au lieu que ñuy wax ci président bi, dañuy fexe ministre bi la ñuy jàll lépp. Ministre boo xam ne yow yoroo TVA bi, yaa ngi dégg, yoroo impôt yi, yoroo dara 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 dara, lu dul yow ne ci prix yi rek di régulier la yokkee ma nga yokkee port.
Genre superviseur ngay
Superviseur dong nga la yokkee ma nga yokkee port, di jógee ci loo xam ne yow loo yëgul, loo xamul la, te yow lu jóg ñu sotti la ko. Ku mel noonu kay buñ ne ko, ku mel noonu kay sëñ buñ ne ko wàccal, ah nañ dem laaj. Man jàpp naa ne mi ngi ci cant. Man kay ñiñ folli kenn laaj jàpp moo ci am problème, muy Mimi Touré. Mel nam kooku dong laa jàpp am na ci problème.
Nii ñu joxee dayoo kii bi itam, ni ñu joxee dayoo ministre yi ak remaniement ministériel bi ak palu premier ministre gi, journaliste yee, waaye lii du dara. Macky Sall amatul lu muy xëy wala mu ci gont wala mu koy def wala mu koy dindi lu saf kenn, ndax ku nit ñi jàpp na tàggoo nañu moom pare. Fi ne li ñu bëgg mooy bàyyi bàyyi wala au revoir, mu dem, waa réew mi dem.
Am ci kenn koo xam ne fi mu toll nii, biñ ko wàccee ba léegi, dafa mel ni Sénégalais yi ñëpp ñu ci bari, opposition comme au pouvoir rek, ñu ngi wax naan waruñu ko woon a wàccee. Waaye surtout ka nga xam ne wutale nañ ko muy Matar Ba, jël Yankhoba Diattara teg fa. Boobu tamit doy na waar de, fal boobu.
Matar Ba ñu ne waruñu ko woon a wàcc. Man de yëfi Macky, man de Macky Sall moom damaa jàpp ne, xam nga, damaa wuuteeg moom ba gis naa ne def lu baax moom mënu ko. Ndax ñoru ko. Matar Ba man lu mu liggéey man.
Waaw.
Xaw ma ko, xamul tax. Waaw, mooy stade bi nga xam ni maanaam am nañu ko, ñoom dañoo wax ne Macky Sall moo ko tabax.
Waaw.
Comprendre Macky Sall tabax na lu gën a seer stade bi, waaye loolu lépp de priorité. Am na réew yoo xam ne tey jii équipe nationale bi football di gagné amuñu ko. Ci seen coupe continentale. Waaye développement ma nga fa, parce que ñoom dañoo seet liy priorité ñu ne ca. Priorité mooy jëmmi nit ki, damay def ba lekk, damay def ba naan, damay def ba dëkk, damay def ba faju, damay def ba solo, damay def et cetera ba pare. Ñu door jublu ci loisir. Loisir mooy suñu liggéeyee ba wàcc, kenn ku ne am sab xaalis, sam xel dal, ñu woote ci barab yoo xam ne nit ñi dañu mën a kafree fo ngir fàtte coono semaine bi, ku ne dem sa yoon. Ñun nag dañoo tëbee fii, ñun dañoo nekk fii, ñun bëgg a jël sunu tànk teg ko fa Ndar. Mooy li bar waykat naan bul nekk fii bëgg a jël sa tànk teg ko fa Ndar. Ñun foofu lañ bëgg a jaar. Léegi nag dem nañ am benn chance, gagné nañ Coupe d'Afrique, mooy loo xam ne neex na ci xol yi, ndax c'est le minimum bu doon 10 Sénégalais it ñu ngi koy béggee. Te jàpp naa mbooloo bégg nañ ko, ndax keroog rek suur bi ñu indee Coupe d'Afrique bi, macha Allah, dëkk bi fees na dellu. Waaye nag Sénégalais yi waxoon naa leen yéen a ngi manifester lu ne ngeen di ko def. Li ko waral mooy dañ leen a divertir ba ngeen jàpp na lii nii faj na seen aaju, faj na seen soxla. Waaye bu weesoo ba am 10 fan, da ngeen xam ne Coupe d'Afrique neex na ci xol, waaye fajul seen besoin, du leen fajal dara, du sens dara ci seen vie. Matar Ba muñ teg ak Yankhoba Diattara muñ teg, ñenn ñi képp lañ, ñenn ñi képp lañ. Man di wax dëgg Yàlla ak dema ma ko toogam ñoo yem ci man, parce que li tax ñoo yem ci man mooy man jëmmi gouvernement Macky Sall laa gisul lu mas di xëyee ko gontu ngir Sénégalais yi. Ndax moom Matar Ba moo boobu yi Sadio Mané mas nay wax ci wàllum terrain de football bi, maanaam comme ne bu fi dikkee mën a football ndax terrain yi niñ mën a tax mu nag nga xam ne fii du Liverpool. Léegi ah kay li ah.
Ma ne waxoon na ko, waaw.
Xam nga waxoon na ko. Waaw, léegi loolu lu ko gën a ñaaw am na foofa kay. Fii kay Liverpool ay nit a fa nekk, la fa nekk nit ñaa ko def. Te moyens yi ñu am ba def ko fa, ñun am nañ ko. Ñun suñuy moyens dañ naan amuñ moyen, amuñ sous développé. Sous développé ñoom dirigeants yi ñoo tax réew mi nekk sous développé. Réew mi néewul doole, dañ ko néewal doole. Angleterre amul lu fa am lu luy jàppandil dundiinu doomu aadama, te amul, te lu ko ëpp amul Sénégal. Lu ko ëpp amul Sénégal, ndax ñun amul lu ñuy dem lu ñàkk di ko jagaane foofee, te ñoom bis bu set ñu dikk fi naan ñu gaz ak pétrole ak nangam ak nangam. Waaw, kon nga xam ne day mel ni vision ak ambition yi moo wute, moo wute. Kañ doxal muy Yankhoba Diattara mañ fa doxalee. Gis nga sëñ Fallou, lii dama ci dul jël sama temps di ci xalaat naan Yankhoba Diattara bu ñu ko tegoon fee, bu ñu tegoon fee Matar, parce que dama leen a boole yemale. Damaa gis ne ñu amul njariñ lañ, ñu jëmut fenn lañ. Di ci xalaat naan waaw, bu ñu jëlee kee fee, bu ñu tegoon fee, kee doon liggéey, kee jël na Coupe d'Afrique, kee def na fii nangam, aw ma temps boobu de. Waaw, xam nga ñi ban temps laa am ci ñoom? Lu may def di xalaat ba génn seen i faay ak seen i faute, ba sa population bi xam ne ñii nii lii lañ fi nekkee, bañ abal ñu ñu mën a am ba gouvernement bi gën muy dox ci bonne gouvernance. Benn gouvernance boo xam ne du yem ci ay kàddu, ay état de droit yoo xam ne du yem ci ay kàddu, di pays bu ñu organisé du yem ci ay kàddu, nga xam ne boo demee ba ci suuf fa ñuy doxale loola nga fay fekk par rapport ak ñun nii ñuy doxee. Dañoo nekk ci so état de droit. État de droit mooy ki jël 24 milliards, ñëpp wax ne da koo sàcc. Yaa ngi dégg? Nga bàyyi ko muy dox soxlaam. Ki nga ne 1 milliard 500 nga koy toppe ak caisse d'avance, nga ne ko ràpp tëj ci kaso bi. Loolu mooy état de droit. État de droit mooy yow am ko xam ne dafa def viol, viol bi criminalisé nañ ko, ñu xam ko, ñëpp ñëpp yokku. Yaa ngi dégg? Ñu tëj ko ci loo xam daanaka at yi ñu wax na ci la ñuy tëj ab violeur. Àgguñu ca, àggu ca. Yaa ngi dégg? Kii ñëw, ndaw soo xam ne amuñ ci moom benn preuve, muy Sonko. Ñu ne léegi dafa def viol, daal di génne mboole mooy ñu am ngir bëgg ko emprisonné. Loolu état de droit. État de droit mooy nit dee, ñu fetal ko, ay nit taxaw ne man témoin laaj, maa gis bi ko police bi fetal, ñu lànk. Ay nit daal di bind ay livre ci pétrole, daal di porte plainte Aliou Sall, ñu woo ko comme témoin, defuñ ko comme coupable. Loolu mooy état de droit, te ñun loolu la ñuy wax. C'est un bien état organisé la ñuy wax. État bu ñu organisé mooy état boo xam ne day taxaw di wax naan prix yi di yokku, ñun mënuñu ci dara. État bu ñu organisé mooy wax naan, taxaw naan taw bi ren ji ni mu bare nangam ak nangam. Sapon gee nga xam ne yaa ngi dégg, gis nga tuddee démb dafa taw ba def seen état ba du mas a taxaw naan taw bi moo waral mu demee nii, as ndoxum Yàlla mi kenn mënu ko téye. Kaddu googu duñ ko génne. Seen population ba itam duñ taxaw naan leen liggéeyu leen, ñàkk liggéey tax lii dal, duñ ko wax. Parce que lii problème mooy état bi moom wóor na ko li mu war a def lépp def na ko. Population bi xam na ne kii nii la ko waroon, lañ ma waroon def man defal nañ ma ko. Léegi nag lii moom gaar na, kon nañ ko fi jëlee. Ñun nag amuñ problème boobu, ñun dañoo xam ne kii nii Lam ñu waroon defal defuñu ko, moom xam na la waroon def defu ko.
Effectivement.
Ñu ne tam xam ne la ñu waroon defal defuñu ko. Moo tax réaction bi état bu Japon di am ak citoyen Japon ba ak bu citoyen Sénégal ak état bu Sénégal, réaction mënuñoo bokk. Parce que kee la ko war a def na ko, kee xam ne lañ ko war a defal def nañ ko. Ñun ñi xam nañ la kee la war a def defu ko, lam ñu war a defal defuñu ko. Loolu tax ñoom kon buñ bëggee jël discours bi orienté ko ci wet googu na ay état de droit nangam ak nangam, mu nekk loo xam ne ay mufradaat la, ay kalimaat la, baat yoo xam ne lu ñuy wax nii la, waaye boo demee fondamentalement loolu nekku fa.
Waaw, kon ba tey damay des ci gouvernement bi rek. Gis nañu ba tey ne ñi nga xam ne ñi ci ëpp ñu tabbu lañ, ñu xawoon a sévère lañ ci Ousmane Sonko, ñoo xam ne daal ñu mënoon a dal Ousmane Sonko, ba ñu bari di wax naan borom réew mi daal dafa jël ñi nga xam ne ñoo daan saaga Ousmane Sonko mu tabb leen. Est-ce que yow am nga genre gis-gis boobu tamit?
Waaw, am naa gis-gis boobu. Loolu nag damaa gis ni moom am na ci plein droit. Nga xam ne ñoom la fal ci élection yi, ci remaniement ministériel bi, nga xam ne boo dee xool ñi ci gën a fës mooy ñi attaqué Ousmane Sonko.
Waaw.
Boo xoolee lu ko Macky Sall naka jekk lu moo doo doxinam. Policier ba nga xam ne jamono na ca pharmacie ba def ko na mu ko defoon, ba mu fa jógee da ko yokkal grade. Yaa ngi dégg? Boo dee xool ñi nga xam ne ñoo gën a radical ci bu ñuy jëflante ak askan wi, ku mel ni Moussa Fall, nga xam ne moom moo ci gënoon radical, ba mu dikkee da ko yokkal grade, limal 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 ba doon lim doo fi jógee. Boo dee xool itam ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon def, ku mel ni Rama Macky, xaw ma Koura Macky, kii wax la di wax waxam jooju, kooku def naa investir na ko ci liste nationale am.
Waaw, 25e kii.
25e position.
Waaw.
Kon yaakaar naa mën naa nekk député sax, parce que gars yi dañoo démissionné. Xam nga ma la wax loolu lépp soo ko xaalee da nga xam ne Macky Sall dynamique boobu la nekk. Dynamique bi nag mooy dafa jàpp ne ñu koy defal loolu yi ay soldaaram lañ yoo xam ne dañ koy xeexal ay adversaire am, te adversaire yi mu am benn la bu adversaire bu sérieux, Ousmane Sonko la ci am. Moo tax actuellement nii pour mu motiver ñi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo moom ci combat bi di ko jàppale, maanaam pour mu sawarloo leen, il faut que mu def benn récompense boo xam ne daf leen di jàppale ci côté ñu jege ko, ci côté ñu am moyen, ci côté ñu nekk dara, ngir ki nga xam ne da doon jéem a moytu wala mu jéem a ragal, wala comme ni ko Gabriel nga waxee woon ne ministre bi ma ko waxee lu jëm ci wàllu fee, lu wàllu nga jàppale Sonko, nga jàppale Adji Sarr, dafa ma gàntal. Xam nga waxoon naa la ne ren ndaw si même lim tontu moom soxna si Dieng, Ndeye Saly Diop Dieng, nee naa lim tontu, même lim tontu mooy li ko ndaw si akki sa benn bi la. Li mu wax ne moom man moom doomu Sénégal, doomu koo xam ne la, jigéen la comme jigéen ñi, jigéen lañu ma dénk, danaa ko jàppale, waaye nag mbiru privé du ma ci dugg. Loolu la waxaat ci lettre am. Loolu mooy li ko ndaw sax ne ko yow loolu nga ma waxoon. Loolu nag Macky Sall jël na ko, tenir na ko en compte fi ne, tenir na ci en compte bu baax a baax a baax. Te gis na itam ñoom defuñ, surtout en tant que ministère de la femme, jéemul dara ci loo xam ne da koy jàppale ay organisation sax, même bu ci fësut mu jàppale leen ci suuf ngir ñu mën a guerre ak guerre. Loolu yëpp jéemu ko. Moo tax IDK gis nga ko nam doon def. Waxoon naa la ko fii naan Ousmane Sonko bu doon maa moom du ma jël xarum IDK bi. Tey ji bu ko jëloon nu muy demee? Jërul jël, ndax kee liet naa bu Macky Sall, liet naa bu Macky Sall la. Waaw, moom Doudou Ka. Li loolu li ko leeral mooy lam doon def bu naqaroon Macky Sall, Macky Sall dina ko teg fii mu ko teg. Def na ko ministre, defe naa gis naa ko ci liste bi. Waaw kay, ak ñeneen ñoo xam ne ñu daan dal ci kaw Ousmane Sonko lañ. Boo dee xool ñi gën a fës ñi daan dal Ousmane Sonko, ñu ci bari ci ñoom ñëw nañ nekk ministre. Te Doudou Ka nekkul koo xam ne dafa gagné Ziguinchor wala te moom da daan, te bokk na ci lim daan fale.
Bokk na ci ñi àndoon ak kii Abdoulaye Balde sax, biñ tabbee Banwa sax, moom meroon na ba ànd ak Abdoulaye Balde.
Très bien. Léegi moom Macky Sall lan la daan fale nit boo gagné sa localité? Xam nga loolu daan na ci fal. Léegi daan na ci fal. Léegi comme Yàlla dogal localité moom mënatu koo gagné wala gagné du ci lu bari ko te mënut a ñàkk fale ministre. Ah, léegi mu jéem mu seetaat beneen point mooy ñu koy jàppale ci combat bi. Waaw, noonu la demee. Léegi nag loolu man d'accord naa ci ak moom d'une part. Xam nga dama d'accord ci ak moom. Tey noonu rek la mën a demee. Nit bu fekkee ne ki nga jàkkaarloo moom guerre dong ngeen mën a def, benn nga gagné wala mu gagné, faaw nga wut nag ñoo xam dañu lay guerre le, ñu mën a guerre la guerre le. Waaw, loolu moom d'accord naa ci ak moom.
Waaw, ba tey dañuy ñëw ci Mimi Touré bi nga xam ne depuis mu génn ba léegi moom, ñu ci bari doon nañ yaakaar ne ba ci moom sax mën nañu wax ne mi ngi doon yaakaar mu am ñoo xam ne dinañ mer fekk si ko ci xeex bi mu nekkoon, waaye dafa mel ni loolu mujjul am, ndax ñi nga xam ne doon nañ xalaat ne ñoom ñëpp dinañ mer ak Macky Sall, dafa mel ni sédd nañ leen seen wàll ñoom tamit, muy Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba. Mimi Touré dafa mel ni dafa wéet ci xeex bi nga xam ne soobu na ci jamono bi.
Waaw, xam nga Aly Ngouille moom dañ koo jël ngir yilla. Yilla mooy tey jii bu fekkoon ne Macky Sall jëru ko te daa gañe Linguère yàggut, boobaa base politique am day gën a perte, parce que Macky li mu am daa bëreetul, xam nga.
Waaw.
Moo tax mënut a sànni ku am dara. Waaw, te Aly Ngouille bu Linguère gee lu métti métti ba mu dee politique ak tey jii, man gisuma fu mu fa watee kenn gañe ko fa. Malgré El Malick Ndiaye ma nga fa doon góorgóorlu, waaye ba tey rek ak ñeneen ak ñeneen, Bougane sax amoon na fa candidat, xaw jàpp ma, waaye kooku daal ma nga fa woon te mujj te moo mujj gañe leen.
Kon Macky Sall mënut a sànni Aly Ngouille, bu ko sànni rek perte na lool. Te Aly Ngouille, xam naa ne bu ko Macky Sall falutoon, ah, ragal naa lool mu def ni Mimi Touré def. Te moom Mimi Touré nag duñ bokku defin, ndax Mimi amul benn base bu muy dellu ngir bañ ñu mer ñu bañ la ko, amul benn base bu muy dellu ngir mer ñu mer la ko, parce que base politique la am problème am ko. Moo tax boo gisee Macky Sall di ko fooyee, di ko fondoo, lii rek la. Macky Sall dafa am lu mu soxla. Macky Sall bu soxlaa man def jox nit leadership ngir jiitaloo koy mbir, du tànn ko am base politique ku mel ne Aly Ngouille. Xam nga Aly Ngouille, Macky Sall li tax du ko jox mu nekk président assemblée, li tax du ko def directeur des campagnes, mu defal ko mu defal ko tournée nationale, dafa xam ne kii moom base politique am ci dëkkam am na ko ba mu doy. Xam nga la su ko joxee ay moyens nag ngir mu wëraat Sénégal, yaa ngi dégg, day am leneen doolandikoo ko, mu duggaat ci baasam. Bu ko defaatee président assemblée, mu gën a am kàttan. Bu gënee am kàttan nag, su bëggee feddi géew, mën naa am dara ci sur le plan national. Moo tax buy jël, day jël ku mel ni Mimi Touré, nga xam ne fa mu dëkk amu fa bâche, te bu wëree Sénégal ba ñu bisi du am bâche. Su ko léegi la pare, bu ko dàqee, benn conséquence nekku ci. Loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Ndax fi ne nii gis nga ko nii mu ko dàqee nii, benn conséquence nga ci gis par rapport ak bu doon Aly Ngouille tey jii, bu ko dàqoon nga ñàkk na Linguère. Ba mu wëree Sénégal amoon na dara, loolu da koy ñàkkaale. Looloo tax waaye kii nii dàq gi amul benn conséquence. Ndax problème bi mu am mooy Mimi Touré mënu la dugg ci opposition bi di wax lenn lu kenn jàpp. Te fa mu féete woon itam muy pouvoir ba, comme ñoom ñoo ko dugg seen biir, génn nañ ko. Léegi ni muy def day mel ni rek xaw ma nu ñu koy waxati, benn lam rek ci loxo du yëngu.
Du yëngu, waaw. Mel na ni daal jamono yi moom daanaka waxoon nañ ci sax perdant la moom Mimi Touré. Waaye tamit dañuy jaare foofu di ñëw ci Abdourahmane Diouf, déclaration bi nga xam ne def na ko, wax ne na opposition bi booloo nekk benn ngir mën a taxaw faire face Macky Sall ci son projet de troisième mandat.
Waaw, waxam boobu, appelam boobu day maa ngi koy rafetlu lool, macha Allah. Ndax man damaa yàgg wax ne ñi naan ñii dañoo bokk système bi ànd ak ñoom, day mel ni boo ko defee gëmatuloo système. Loolu ay wax rek la ngir empêcher nit ñi ngir ñu bañ a gëmati li Sonko di wax. Waaye système mooy doxalin wax. Abdourahmane Diouf lii mu wax, bu fekkoon ne moom la waxoon ne ñun ëpp bu doon moom la waxoon ca koor ga, ci sortie yam doon def, di wax na ñun opposition bi nañu dajaloo, wallahi naa sama bu demee élection yii nii weesu, Yàlla xam ne dina am ay député bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ci législative.
Waaw, législative yii nu weesu dina am ay député. Waaye problème bi mooy nit ñi dañoo xamutoon ñoom fan lañ ne, ay opposant lañ wala ay parti au pouvoir lañ. C'est parce que ñi ngi def ay yeewu nañ ci, ñi ngi def ay attaque ci Macky Sall ne nañ dajale def unité. Kooku nag maa ngi woo Sonko ne ko déglu. Waaw, Sonko fi mu ne nii, képp koo xam ne dafa fas yéene nga rejoindre opposition, na ko Sonko dalal. Ndax xam nga opposition bu doon kër, Sonkoy borom kër gi. Ku ne mën nga fa am néeg nag ci biir kër gi. Waaye mooy borom kër gi. Ginnaaw mooy borom kër gi nag, faaw mu rassembler kër gi, jël ay sart ak tëral ngeen ko doxalin, daal di koy teg ci biir kër gi ne nii la su boobaa.
Sonko wala Khalifa Sall wala.
Nee Sonko.
Conférence des leaders.
Nee Sonko, waaw. Par exemple, xam nga loolu organisation la bu ñuy wax Yewwi Askan Wi. Ci misaal, ñoom man lii may wax ñoom, lii may wax ñoom ñoo ma ko gën a xam. Xam nga Khalifa Sall mi ngi fi woon boobee, doonte mënta nekk candidat, waaye booba Barthélémy ngi fi. Te moo ko forcé na ko damaa bëgg nga nekk suñu tête de liste. Du xam nga Sonko wax na loolu. Mun na ñoom ñoo ma forcé nañu nekkal suñu tête de liste. Du ñoom ñoo wax loolu. C'est-à-dire que ñoom nangu nañ ne maanaam ñoom ñëpp ñu ngi ci opposition, waaye kii nii mooy ki nit ñi gën a jublu, malgré ñoom am nañu nit lool. Loolu kenn sikki sàkku ko. Ahmed Aïdara dégg nga ko mu ne Sonko maam mbooloo mu ne mën nañoo am sax loo xam ne ak yëkkatiku ak mbooloo. Waaye nit ki Yàlla day def loo xam ne ci moom faaw da nga koy nangu. Ñun ñëpp Yàlla dogal na moo ne ci suñ kanam, moo tax ñu def ak moom ni ñu def ak moom. Waaye loolu yemuñu ci ñoom bi ñuy campagne te duñ ko teg ko ca kanam, ñoom ñëpp ñu toog ci seen oto.
Waaw, loolu Déthié Fall sax wax na ko.
muy campagne. Ah, Déthié Fall wax na ko. Waaw, foofu laay waxee. Moo tax ma ne la kër gi moom, opposition bu doon kër, Sonko yi borom kër gi. Léegi nag borom kër gi, ci misaal maanaam bu mu dàq kenn ci biir kër gi, ku ñëw ne damaa bëgg fanaan ci kër gi, ne ko ne ah faaw néeg sàngam ngay fanaan. Ku ñëw ne damaa bëgg dem ci wanagu kër gi, nga ne ko demal ci wanag bi, bul dem ci waa. Moo tax ay Abdourahmane Diouf discours am boobu noonu, ki ko war a jëkk a apprécier président Sonko la doon.
Mais comme ñoom dañoo am problème mu égal tamit, ñoom waa aar googu noonu.
Dañoo am problème.
Maanaam man la comme imposer seen bopp. Est-ce que tamit li nga naan Ousmane Sonko moo war a wax ne demal ci néeg bi nga war a fanaan, est-ce que ñoom dinañ nangoo toog ci néeg yi ñu leen fanaan loo?
Déet, waa danañ ci toog. Xam nga tax danañ ci toog? Ñoom seen jëm bopp.
Waaw.
Xam nga man la jooju noonu ñoo ko doon wax.
Waaw.
Ba def seen liste. Dem.
Waaw.
Bañ demee élection yi weesu, xam nañ ne population bi ne leen du yéen, ñoo xam ne du ñoom.
Waaw.
Léegi nag baatu man la génn nañ ci, ndax li tax ñu ne nañ def opposition unique ngir xeex troisième mandat Macky Sall.
Waaw.
Kon bu lañ gëmoon démb, bu ñu ko gëmoon, kon ñoom dañuy jàpp ne opposition mooy ñoom, comme lañ ko gëmee woon, continuer xeex ko. Waaye c'est parce que changé nañ sa kàddu yooyee. C'est-à-dire mooy comme ñoom dynamique bi ñu nekkoon jóg nañ ci, lañ yaakaaroon ne mooy la am dañ na.
Mais comme bu ñu gisee Abdourahmane Diouf ni mu waxee, moom dafa wax en tant que Abdourahmane Diouf, mais waxul en tant que militant boo xam ne dafa bokk ci Aar Sénégal. Tamit noonu lañ ko gisee, ni mu ko commencé, noonu lañ gisee Thierno Bocoum moom tamit, donte waxewuñ ci turu Aar, mais ndax mën lañ leen a xaar moom Abdourahmane Diouf ak ñeneen ñi mu bokkal Aar, ndax mën lañ leen a xaar ci même logique bi?
Xam nga Abdourahmane Diouf moom.
Waaw.
Aar moom bu doon Aar moom du fa sewetment moom, bu grand boubou la fa. Thierno Bocoum aussi la même chose. Kon ñoom seeni wax, même buñ ne waxuma ci turu Aar itam, xalaat boobu niñ ko amee noonu, buñ ko imposé woon ca Aar, jàpp naa ne luy jàll lay doon. Kon wax la joo xam ne lañ naan naar bu ndaw la mu wax dégg, naar bu ndaw lu mu wax ca gaa dëkk la ko dégg. Man loolu mooy li ma gëm. Waaw, loolu ñu wax noonu nii mooy li ne ci ñoom. Te gis nañu ne ñoom gis nañ ne opposition bi ñoom Thierno Bocoum de ci état bi lañ jëm, ñu bëgg gaaw bokk ci ñii daana état bi, bokk ci état ba, ngir bu ëllëgee ñu bokk ci ñi ñuy trouver solution ya. Loolu wala seen wax ji. Ñu ne nañ contre troisième mandat Macky Sall, te buñ ko defee duñ ko réccu. Ndax duñ ko réccu mooy communication Abdourahmane Diouf bu ko Yewwi amee, bu Yewwi fexee ba am ko, wala mu nekk front, bu ñu fexee ba am ko, Abdourahmane Diouf jaar fee di wax Sonko, Macky Sall mënu ko nekk, Sonko jaar fee, Thierno Alassane Sall jaar fee, keneen jaar fee, dana gën a critique ci Macky Sall lool. Parce que Yewwi gi képp nga xam ne coalition képp lañ. Bañ demee moom ci local dafa saf sàpp. Ba PDS ñëwee ànd ak ñoom ci li ñuy wax ay législatif, dafa gën a saf sàpp. Bu ñuy dikkaate nag restreindre lañ moom mara détaillé.
Waaw, dañuy jeexalee ci kii nga xam ne mooy Ahmed Aïdara. Gis nañu fan yi ci ginnaaw seen digganteeg journaliste chroniqueur bii di Siré Sy, mu dem ba ay plainte am ci. Siré Sy annoncé na plainte boo xam ne daf koy mener contre Ahmed Aïdara, waaye Malick Gakou tamit annoncé plainte boo xam ne daf koy def entre ci jëme ko ci Siré Sy. Diggante boobu ndax def nga ci jàngat yow?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, jàngat ma ci def Siré Sy moom. Te seen TV lam njëkk a nekk. Di def ay chronique. Defe naa su ma juumulee, mi ngi dëkk Fuuta la dëkke. Soriwut ak moom Farba Ngom, malgré dafa wuteeg Farba Ngom nag ci base politique. Ñoo wute ndax kam yi jàppale bokkut ak ki Farba Ngom doon xëccoon, bu dul Malick Sall sam participant daal. Bi mu fay nekk itam, bu daan chronique da daan favorable lool ci côté Macky Sall. Lool.
Moom Siré Sy.
Moom Siré Sy. Jógee na fa nag, gis naa ko Walfadjri ab diggante. Bu daan chronique itam da daan favorable lool ci côté Macky Sall. Seen web gii mu nekk itam, moom si daal seetaanaguma ko fa. Waaye ni ma ko gisee, koo xam ne la dafa jugoon ngir dénigrer Ahmed Aïdara, ba koo manqué Ahmed Aïdara jël ay précaution, mu ne da koy porter plainte. Malick Gakou, c'est parce que Ahmed Aïdara ab dongaam la, moom itam mu jóg jaar ca wet ga, te wax na dëgg nag. Parce que mbirum politique dong la. Politique dong la. Sa waay dafa jóg ngir dénigrer benn opposant boo xam ne Ahmed Aïdara, macha Allah, doon yiite na géej, waaye commencé naa doon dara, doon na député, doon na maire, bu ba ko fonto. Kay itam comme moom moo ne ci gannaawam di ko puus, ah moom itam faaw mu jël ay faaw mu jóg, parce que yëf yi moom, gaa yi moom musiba mënut a weesu bàyyi dee na.
Est-ce que jàpp nga ne gagnant ak perdant mën na ci am ci?
Gagne, waaw, Siré Sy li mu bëgg du ko am. Ndax li mu bëgg du ko am mooy Ahmed Aïdara ab député la, mu ngi ak malaanum kirlaayam. Benn mu am enregistrement bu leer boo xam ne day wane ne kii da koo saaga, da ko menace de mort. Su boobaa Ahmed Aïdara mën nañ ko dina ci am problème, waaye problème bi mu ci am mooy il faut ñu dindi malaanam kirlaayam. Su fekkee ne sax noonu li ñuy wax seen loolu, seen loi bu ñuy wax nga xam ne li ñuy wax loxo ci poos.
Waaw, ndax flagrant délit.
Ah.
Bu ñu ko jàppee ci flagrant délit.
Waaw, bu ñu ko enregistré, jàpp naa flagrant délit la. Bu ñu ko enregistré wut nag moom sax dañ ko mënta woolu. Ndax bu ñu ko wooyee faaw ñu jaar ci ministre de la justice ba. Te ministre de la justice tellement ni ku fa jaar soxla député bu ñu dindi malaan kiirlaayam du la faale sax. Parce que Macky Sall bëggatul loolu. Macky Sall xam nga lu mu bëgg? Consensus la bëgg, waxtaan, ñu trouvé consensus, toog waxtaan ngir assemblée ñu mën a wote seeni budget, ñu mën a wote seeni budget ci jàmm ak salaam. Luy indi coow ci diggante député yi, te meeri xelam xalaatu ko. Moo tax Siré Sy lii mënoon na cee bañ a ñaaw. Waaw, kon ne di wax xalaatam moo gënoon muy songu Ahmed Aïdara, ndax actuellement nii opposition Sénégal bii, songu leen ba am ci ñoom ndam ak kum ci mën a doon yombul. Yombul, ndax actuellement Sénégal opposition bi daanaka mooy gouverner, daanaka mooy pouvoir bi, daanaka mooy lépp. Maanaam man moo waxee loolu, maanaam dooley askan wi ñoo ko yor, bëgg-bëggu askan wi ñoo ko yor. Tey jii képp ko jaamaar roog ñoom, nit ñi au lieu que ñuy taxaw di xalaat naan moo la tooñ ak tooñu la sax, dañ leen bëgg daal di condamné fi saa si. Te mën naa am li mu wax dëgg la, mën naa am, waaye wallahu alam, loolu moom ñoom.
Malgré Ahmed Aïdara jamono bi ak ni ko ñenn ñi wonee ginnaaw ak wax yi nga xam ne mi ngi koy encaissé yëpp, jàpp nga ne mën na am ndam moom rek?
Waaw, mën naa am ndam. Xam la muy am ndam, mi ngi mel ni problème doo ay doomi nday rek. Mën nañoo xuloo xeex ci biirum néeg. Kenn buñ génnee kenn ku ne dem, waaye buñ génnee dajee fee ma sàmba mu bëgg néewal doole kenn kee, day fàtte seen problème, ñoom daal di koy xeexle.
Xëy na waa Yewwi Askan Wi ngay gis nii, duñ ko seetaan de. Am nañu moom problème, mbir mi ni mu demee neexule. Waaye bu am Siré Dia jógee fële, am Siré sa jógee fële, bëgg koo néewal doole, danañ féete ak moom, xeex la ko ba mu gañe pare, ñu xamal ko ne ko ba tey rek yow dañ laa mere. Waaw.
Effectivement, jërëjëf. Kon sëñ Modou, dañuy lay sant ci dalal bi nga xam ne dalaloon nañ ko. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant ñi doon topp émission bi, di joxe dig daja beneen yoon ci beneen waxtaan.
Jërëjëf.